Di jiital imam, mu lay jox sa wàccuwaay, la wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu dénkoon ma fi waxtaan bu jëm ci wàllu réseaux sociaux yi. Léegi waxtaan bi nag mu ngi aju ci jullit bi, naka la war a comporter yow par rapport ak réseaux sociaux yi, le musulman face à l'utilisation des réseaux sociaux. Comme niñ ko waxee woon, actuellement jamono ji fi ñu toll, adduna bi ñëpp ñu ngi utiliser réseaux sociaux yi. Mu doon xarala boo xam ni bu am solo la ci dundu doomu aadama ci jamono jii. Biñ ci gën a kii mooy internet, moom moo lëngaale sax réseaux sociaux yi, ndax réseaux sociaux yi la pàcc la ci biir internet bi. Mu doon daanaka doomu aadama yu bari ñu ngi koy yittewoo di ko jëfandikoo. Waaye nag ndax jëfandikoo ni koy jëfandikoo, ndax lislaam am na ci wàll, maanaam ndax jullit ñi mën nañ ko jëfandikoo? Question boobu la ñu soulever: ndax jullit bi mën na utiliser réseaux sociaux yi, ndax mën na ko jëfandikoo? Su fekkee waaw, laajte bi waaw, ci waaw lay daanu, naka la koy jëfandikoo? Incha Allah ñu andi ci ay tontu yu gàtt, ñu teg ko ci jàngale Alxuraan ak sunna Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ñu taaw ci premier point bi mooy le musulman et le bon usage des réseaux sociaux, jullit bi ak jëfandiku bi war ci réseaux sociaux yi. Maanaam tey bu ñu doon tontu question bi ñu laajoon, ndax jullit bi war naa mën a utiliser réseaux sociaux yi, dinañ ne waaw, jullit bi war na mën a utiliser réseaux sociaux yi, waaye ci kaw ay anam. Ndax jullit bu ñu nee nit ki jullit la rek, sa dund yëpp l'islam da ko encadré, da ko limité. Yow amatoo liberté def lu la neex, lu ma neex def, lu ma neex wax. Jullit du dundee noonu. Jullit dundam dañ koo tënk. Moo tax mën na utiliser réseaux sociaux yi comme lu ci mel ni wutum xam-xam, français di wax la quête du savoir. Xam-xam bu mu mënti doon nag, ci wàllu économie, ci wàllu social, ci wàllu politique, ci wàllu environnement bi, ba ci wàllu médecine. Ndem mën na ci am nu mu ci wutee xam-xam rek, l'islam may na ko buntu boobu mu daal di jëfandikoo, ak yeneen domaine nag. Waaw, ndax gis nañu réseaux sociaux yi léeg-léeg nga jëlee ci xam-xam boo xam ne amaana léeg-léeg doo ko gis sax ouvrage bu koy wax, te ay sources yu leer lay doon. Waaw, te gis yeneen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ci mu ñuy jàngal ni talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Kon nag bu fekkee jullit bi mu ngi utiliser réseaux sociaux yi pour mën cee am xam-xam, ci bépp xam-xam la boo amee day njariñ doomu dundu doomu aadama, lislaam nangul na ko loolu. Waaye yemul foofu rek ci wutum ci sàkku xam-xam, waaye dem na ci ba ci li ñu naan la recherche ou la propagation de l'information utile, maanaam ngay saytu maanaam ay xibaar yu wér, wala yow ngay joxe ay xibaar comme ni ñu koy defee ci WhatsApp bi ak Facebook bi, am information boo war a jàllale, nga jaaree ko fa. Loolu jullit bi am na sañ-sañ boobu, islam bu koy nangul. Ba ci mel ni waxtaan ci bokk jullit yi, lu ci mel ni dialogue ak échange d'information, ay échange, loolu l'islam moom la ciy soññ sax nag, dala ciy soññ. Jullit bi tam mën na utiliser réseaux sociaux yi ngir liggéey ci, ndax gis nañ tey jamono ji moom ñu bari dañuy toog di ko liggéeyee. Da ngay gis koo xamante ni liggéeyam yépp ci WhatsApp la koy def, wala ci Facebook bi, wala ci yeneen xarala yi. Waaw, te loolu lislaam nangul na la ko, ndax Yàlla mu ngi wax ci Alxuraan ne mu ngi lay wax: i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Liggéey leen, maanaam jëf leen wala liggéey leen, Yàlla mu ngi gis seeni jëf, seeni liggéey ak yeneen tàmba. Kon nag Alxuraan saxal na loolu. Kon nag ku ci mën a liggéey itam mën nga liggéey, alhamdulilah. Mën nga ci am ay relations amicales, nga tisser ci li français wax tisser des relations amicales entre frères et sœurs musulmans. Maanaam ngay comme ni ñu koy defee jamono ji, dugg ci réseaux sociaux yi, am ci ay xaritu jullit, di ci waxtaan sa diine, di ci waxtaan leen lay leen loo xamante ni dalay yokk. Loolu lislaam mu la koy nangul, mu ngi la ciy encouragé sax nag, ndax jullit amul lu dul mbokkam jullit, al muslim axuxul muslim. Te également am na fu yéen sallallahu alayhi wa sallam wax: al mutahabbuuna fillah yuzalliluhumullah fi yawmin la zilla illa zilluhu. Tey bari na relation yoo xam ne ñu ngi tisewu ci réseaux sociaux yi lañ ko jaaree, ay jullit gisante, waxtaante, ku nekk nga xam ne kii sa mbokkum jullit la.
Waxuma la mbokkum tarixa, waaye mbokkum jullit comme moo gën a yaatu, ngeen dem ci ba leneen ak leneen juddi ci, yoo xam ne ay relation yoo xam ne macha Allah, yooyu yëpp alhamdulilah. Ndax yéen sallallahu alayhi wa sallam mu ngi naan ñu bëggante, soppante te Yàlla rek a tax, bés bi nga xamante ni ker amul, suñu borom yàlla leen fa keral. Kon nag loolu tam am na solo lool, jullit ñi ci ñi ko ciy liggéey am na solo wàllu woowu, te ñu ngi leen ciy encouragé itam. Lu ci mel tam dimbalante dina juddu ci wàllu réseaux sociaux yi itam. Gis nañ léeg-léeg lu ci mel ni femme bi amee cancer fan yi, dañ ko dugal ci réseaux sociaux yi, gars yu bari def ci seen alal, ba ci maire boobu ñuy wax xaw ma maire Binta Faye, xaw ma maire Binta nan. Ci réseaux sociaux yi lañ jaaree mbir mi ba jullit yi dugal ci seen loxo, ba ñu dul jullit sax dugal nañ ci seen loxo. Kon nag outil la boo xamante ni mën na jur li français ba entraide et soutien entre frères et sœurs musulmans. Loolu tam alxuraan mu saxalal nañu ko: wa taawanu bil birri wat taqwa, dee leen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Lii wàllu yi wàllu mbaax la. Kon nag bu ñu xoolee yii ñu ci jot a tënk, jullit bi am na sañ-sañ, lislaam may na ko mu utiliser xarala yii ñu tuddee réseaux sociaux, mu teg ko nag ci kaw jëfin bu baax, maanaam mu profiter si avantageusement, maanaam nu mu gën a baaxee, nu mu gën a yiwee, ci mu teg ko ci njàngaleem lislaam ak teggin yi lislaam. Waaw, lii wàllu wii ak yeneen wàll yoo xamante ni si mën na juri leen njëriñ jullit gi, jullit gi mën na utiliser réseaux sociaux yi. Waa am maa nag am na ci loo xamante ni lislaam du ko nangul jullit bi. Muy lan? Mu ne mooy wàllu maanaam côté inverse bi, français li arabe di wax axe contraire bi. Mu ne loolu lañ tuddee le musulman et l'interdiction du mauvais usage des réseaux sociaux. Moom mooy dérives sociaux yi, dérives yi ñuy gis rek jamono ji. Jullit bi lislaam mayu ko sañ-sañ, lislaam nangulu ko, lislaam mu ngi koy tere mu utiliser réseaux sociaux ci yeneen bunt, yeneen bunt yoo xam ne jamono jii ñun ñëpp mën nañ koo seede te gis nañ ko. Mooy lan? Lu ci mel ni jaar ci réseaux sociaux yi di dal say mbokkum jullit, lu ci mel ni saaga, lu ci mel ni sosal, gis nañ ko fi, lu ci mel ni ay li français di wax diffamation, nga xam ni saaga moom bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy, alxuraan tere na ko. Wala nga ñëw utiliser ay réseaux sociaux sosal gor boo xam ni li ñuy wax weñ bu ci yem dee, te Yàlla tere la li loolu du loo war a def, ndax Yàlla dafa ne wa quulu linnaasi husnan, bu ngeen di wax ci nit ñi wax leen wax ju baax ci ñoom. Waaye tey assisté nañ loolu, da ngay gis sax, man dama gis ay vidéo yoo xam ne ay kilifa diine la ñuy toog di leen ci saaga, ay kilifa diine toog di leen ci saaga. Waaw, wala nga xool gor boo xam ni la nga koy waxal dara du ci dëgg, nga jaaree ko ci réseaux sociaux yi, yàq adunaam, yàq maanaam vie de couple am, weer weer njabootam. Te loolu lislaam lu muy tere la, ndax jullit warul am comportement boobu, ndax kalimatun tayyibatun sadaqatun, loolu lañ wax, wax ju neex rek sarax la. Jullit bu ubbee gémmiñam rek, li mu ci war a wax rek mooy xayr, mooy lu baax. Warul dugg ci détail yoo xam ni da koy yàkkal ay kii. Mooy li ñu gis fii ay message haineux, maanaam kii di jóg di bind ay message yoo xamante ni ay kuréel mën nañ jóg di dal ci yeneen kuréel. Loolu tam lu ñuy musul la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wala ay ethnicisme, xeet bii moo gën xeet bee, xeet bi moo gën xeet bee. Te Yàlla dafa waxoon inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Te yooyu lu ñu war a moytu la, lu ñu war a mën a xeex ci jamono jii la. Ku koy def fi mel ni man nanga ko ba, ndax jullit ak bokkum jullit dafa mel ni bâtiment la war a doon. Kenn sallallahu alayhi wa sallam wax na ko: al muslimu lil muslimi kal bunyaani yasuddu baaduhu baada. Jullit dafa war a mel moo ak moroom jullit dañu war a mel ni ay birig, ndax benn birig rek du kii du tabax. Birig yi itam boo ko defaree ba mu nekk bâtiment, boo dóoree benn birig ba yeneen, yaakaar naa sa loxo du ko fekkee. Jullit noonu lañu war a mel. Mais tey boo xoolee réseaux sociaux yi li ciy xew, jullit mooy toog, ku tudd Cheikhaani wala ku tudd Muhammad wala ku tudd Moussa, toog di ŋàññi mbokk jullitam te teg ko ci dara. Boo ko jàppoon yóbbu ko tey tribunal, ay jooy dafay baleen ma ak damaa juum. Kon nag loolu lislaam nanguwul loolu, lislaam nanguwul yu mel noonu. Wala yow jullit bi ngay utiliser réseaux sociaux yi di ci publier yoo xam ni maara day taali la, jamono ji moo fi nekk di wuññanti ay sutura, di ci ay images yoo xam ni li français la publication des images et vidéos obscènes, mooy li xew jamono ji. Am na ci benn waay joo xam ni Maanaam ay jigéen wala seeni awra rek lay dugal ci réseaux sociaux yi, ay jabari jaambur, ay yaayi jaambur, ay magi jaambur, ay rakki jaambur. Su jógee ne jullit la, kooku ana jullit ci moom? Kooku ana jullit ci moom? Même bu doonoon la muy def dëgg la, lislaam tere na ko, ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa ne: "Man satara naas uyubahum satarahu llaahu yawmal qiyaama." Képp ku suturaal jullit ñi ci seeni ayiba, yawmal qiyaama Yàlla ma suturaal la ci say ayiba yow. Kon nag même bu doonoon dëgg la, jullit bi amul sañ-sañ publier yu mel noonu, ay vidéo wala ay image di ko dugal ci yu mel noonu. Moo xam da nga ko jaaree Facebook, moo xam WhatsApp, moo xam beneen xarala boo ko mënti jaaree, li daanu lislaam dal na sa kaw. Kon nag jullit bi loolu lu mu war a moytu la. Bokk na ci nag loo xam ni jullit sax lislaam daf la encadré yow sa dund. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa ne lépp loo xam ne du yow sa yoon newu ca, danga ca war a maandu. Min husnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Jullit du la ñëw rek nga ne mu fëkk la yóbbu la. Jullit da nga war a respecter li ñuy wax éthique et déontologie islamique. Maanaam yar ak teggin lislaam tëral, danga ci war a jaar. Du man waaw, man maa moom sama bopp, lu ma neex def. Saa boo nekkee jullit, lépp li ngay def lislaam encadré na ko, say wax, say jëfin, xataa sa lekk sax, xataa lekk bi ngay lekk sax lislaam dafa la limité. Kon nag jullit bi bu amee sañ-sañu utiliser réseaux sociaux yi, amul sañ-sañ utiliser ko nu mu ko neexee. Wala nga gis koo xam ne ku ci mel ni man, ca lay toog perte fa temps am, toog à longueur de journée di perte temps. Te yéen sallallahu alayhi wasallam waxoon ne moytu leen juróom balaa juróom a ñëw. Bi muy lim juróom yooyu, lim na ci temps libre bi. Na nga sóoraale sa temps libre bi ngay perte, ndax bés a ngi ñëw nga bëgg koo soxla nga ñàkk, doo ko mën a jotati. Waaw, kon nag jullit bi, pour ñu tëj rek, comme guddi na, ñu gàttal ñu. Jullit bi mën nañ wax ne ci tënk, jullit bi lislaam may na ko sañ-sañ mu utiliser lu mel ni réseaux sociaux yi di ci jaam, mën nañ ko tuddee sax jaamu Yàlla, ndax ku ci jaar publier doomu aadama bu feebar ba ñu faj ko ci, jaamu nga Yàlla. Léeg-léeg nga gis sax ku la ne weer wi feeñ na, jaaree la ko fa. Léeg-léeg nga gis ku la envoyé kaamil alxuraan, jaaree la ko fa. Kon jaamu Yàlla am na ci. Wa kazaalika nag am na ci yoo xamante ni moom loolu maar day taal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon wàll gi mu gën a baaxee, lislaam nangul na ko jullit mu utiliser ko, ndax yéen sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon fu ngeen fekk lu baax, yéen jullit yéen a moom, yéen a leen yóbbu, yéen ay borom. Kon nag dundu jullit bi dañ koo encadré ba ci réseaux sociaux yi, du fu ko neex dugg, du lu ko neex seetaan, du lu ko neex publier. Lu baax mën na ko publier, mën na ci waxtaan ak mbokk jullitam, lu baaxul mu teg ko fa, xam ne loolu du jëfam. Ndax nag ci alxuraan ci boppam moo ko wax: "Inna sam'a wal basara wal fuaada kullun ulaika kaana anhu mas'ula." Sunu cër yii ngay gis, lu ci mel ay noppake, bët ak yooyu yëpp, ba ci xol beeg yooyu yëpp, yawmal xiyaam bu ci ne cër bu nekk Yàlla ko intéressé, dina ko laaj. Kon nag dam yooyu yëpp dañu koy laaji. Kon nañ ko ngalawaay, nañ ko liggéey nu mu gën a baaxee. Waaw, lii lañ leen andiloon ci gàttal, maanaam ci wàllu réseaux sociaux yi ak jullit bi ni mu koy utiliser, li ñu ko ci digal ak li ñu ko ci tere. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaye am na ci laaj, bismillah, ñu ngi leen di déglu. Wala ku ci am lu ciy dolli itam, macha Allah, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Cheikhaani, ñu ngi lay gërëm di la ndokkeel ci exposé bi nga def ak kàddu yi nga génne. Ci dëgg-dëgg cadré nga nit ñi, wax nga ñu itam réseaux sociaux yi, njëriñ bi mu mën a amal jullit ñi, doomu aadama yépp, waaye rawatina jullit ñi, waaye itam li mu mën a yàq ak surtout li mu mën a yàqal jullit ñi ak jullit bi ci boppam, naka la war a jëfandikoo réseaux sociaux yi. Wax nga ko ci sa biir wax, jullit bi dañ koo tënk. Islam dafa libéré doomu aadama bi ci mu jaamu lépp leneen lu mooy Yàlla. Waaye nag dundam gi yépp itam nag, dund doomu aadama bi yépp, dund jullit bi yépp nag, islam daf ko tënk. Amul lépp benn looy def lu jullit bi war a def lu mooy ne lislaam tënk na ne ko yem fii ngay yem, waroo dépassé lii. Xataa ci li mu war a xool, li mu war a dox, fi mu war a dox jëm, li mu war a déglu, li mu war a wax, loolu yépp lislaam daf ko réglementé, tënku.
Ba tax na réseaux sociaux yi boo xoolee wala internet d'une manière générale, da ngay gis ne lépp luy lu baax mën nañ ko fekk ci biiram, waaye lépp luy safaan itam mën nañ ko fekk ci biiram. Lépp luy lu baax mën nañ ko cee def, waaye lépp luy safaan itam mën nañ ko cee def. Te lu jullit bi moom amul droit def safaan. Jullit bi lu baax rek la war a def. Lu baax la war a def, moom la war a wax, moom la war a doxe, moom la war a déglu, moom la war a dundee. Loolu nag boo duggee ci réseaux sociaux yi, loolu nga fa war a yóbbaale en tant que jullit. Boobu nit ki bu nekkee xasee nekk jullit, dafay nekk jullit rek pour toujours et partout. Maanaam du daa ne man damay nekk jullit ci jàkka ji, bu ma génnee jàkka ji mel leneen. Damay nekk jullit ci kër gi wala ci gox bi, waaye bu ma fi génnee nekk leneen. Wala damay nekk jullit ci société bi comme ça, waaye bu ma duggee ci réseaux sociaux yi leneen laay nekk. S'il le faut sax ma ut beneen tur wala beneen photo def ko ci sama kii ba pare di ciy def lu ma neex. Déedéet. Bu boobaa itam xamal ne Yàlla moom xëy na nit ñi duñu xam kii photo kan la wala kii turu kan la, waaye Yàlla moom dara réeru ko. Kon boo duggee réseaux sociaux yi en tant que jullit, surtout yéen jeunes yi, ndaw ñi, bu ngeen ci duggee na ngeen xool li leen seen diine may, ngeen def ko ci. Yenn vidéo yooyu yi nga xam ne islam daganalul nga di ko seetaan, sàppe ko mu jàll, bul ko xool. Yenn message yi ngay jot mu wóor na leen message yi àndul ak sa diine, message yuy yàq la, message yuy jaxase la, message yuy tas àdduna la, message yuy lor la, sàppe ko mu jàll. Wax yoo xam ne dañ ci jubal lor nit wala yàqal nit wala créer ay safaanoo ci diggante ay nit, yooyu boo ko jotee bul ko diviser, yooyu itam bul ko tasaare. Ndaxte kat bu nit créer dara lu baax nga dimbale ko ci pour mu tasaare ko, lu mu ci am ci yool ñu bindal la ko yow itam, te du wàññi ci yoolam dara. Waaye bu nit defee safaan nga dimbale ko ci mu tasaare ko, luñ ko bindal ci bàkkaar bindal lu mel lu toll. Moo tax nañu moytu bu baax a baax. Léeg-léeg nga gis ci réseaux sociaux yi ñu envoyé benn vidéo wala benn audio boo xam ne dañ naan dañuy tagg l'islam, dañuy tagg yonente bi, fekk ne am na ñu dëxëñ ci biir loo xam ne boo ko gëstoo ba gëstu da ngay gis ne contre l'islam. Temps yi rek lañ may yónnee benn audio boo xam ne nee nañu Victor Hugo moo ci ay kiyam la, ay poème am la, mu ci tagg yonente bi. Mais bu ma ko dégloo déglu ko ba ci 24e vers bi, ma dégg mu ciy wax ne il relut le Coran de sa main écrit. Il relut le Coran De sa main écrit.
de sa main écrite.
Xam nga loolu li muy tekki mooy que ne mu ne ci yonent bi ci mujjug jamonoom dafa doon jàngaat alxuraan, alxuraan bi nga xam ne moo ko bind ak loxoom. Xam nga loolu dafa safaanoog li nga xam ne moom la alxuraan wax ne yonent bi ummi yi la, maanaam nekk mën loon a bind. Dafa safaanoog li ñu gëm ñun ci lislaam ne yonent bi mënuloon jàng, mënuloon bind. Kon boo saxalee ne daf moo bind alxuraan, te yonent bi boppam doon dàq ne moom bindul alxuraan, Yàlla ci boppam ne aussi wane que ne du moom moo ko bind, mais dañ ko ko wàcceel.
Wa maa taxuttuhu bi yamiinika izan lartaabal mubtiluun.
Mu ngo boo ko fekkoon yaa ko bind yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci sa loxo, kon nit ñi am ay jiixi jaaxa ci ndax nangam. Waaye kon nag yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la. Buñ la envoyé benn audio wala benn vidéo, balaa nga koy transmettre, defal attention. Boo jotee benn information, na nga ko vérifier ndax dëgg la wala dëgg balaa nga ko transmettre. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Yéen jullit ñi, bu ñu leen indilee information, balaa ngeen ko tasaare, na ngeen ko vérifier ba xam. Am na information yoo xam ne sax boo xam ne bu la wóoree ne bii boo ko tasaare dafay yàq, sax ciy dëgg sa tànk, parce que du toute information la ñuy diviser.
Bu dee dëgg la
Information yoo xam ne day tas réew, dëgg goo xam ne dafay tas àdduna, fen wooy boole buy defar, buy indi jàmm moo gën. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la.
Lii nga xam ne moo ëpp solo mooy ci nga li nga njëkk wax, mooy point bi nga njëkk a kër, mooy jàng. Internet, ku ci bëgg jëriñu da nga say jàngee. Loo bëgg xam ci sa diine mën nga ko xamee ci biir internet. Loo bëgg xam-xam boo bëgg xam mën nga ko ci xamee. Mais liñ fi war a jàng bari na. Kon yemal ci yooyu, bay toppatoo yeneen yi. Waaye gis nga, bakkan a ngi bëgg topp ba neexu bakkan, bakkan mu ngi soxla yoo xam ne boo toppee yenn yenn di fi dem, da ngay dem ba mujj gi dafay mel ni comme drogue ci yow la, du ko mën a bàyyi. Foog nga dugg ci yooyu. Kon nag ab jullit moom, surtout nekk ab tijaan, surtout nekk ab taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, alors kooku moom bu duggee ci réseaux sociaux yi war na am fu mu yem ci waxam ak ci jëfam ak ci ay tasarrufaatam. Kon daal, macha Allah, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax, parce que nag exposé bi gàtt na, waaye macha Allah, thèse boo indi rek indi nga ko argument, soit ay alquran wala hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tam fa lillahi alhamdu, macha Allah, lii mooy dundal. Te lii moom nañu permettre ñun ñëpp ñu mën a ressourcé wu ci itam, moo ñuy may ñu gën a avancé, xam fu ñu dëgg suñu tànk. Kon nag yàlla na Yàlla méngoo suñu mbir zahiran wa batinan bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may jubal, yàlla na Yàlla defal ñu hidaaya, istiqaama ala siraatil mustaqim. Yàlla bu seytaan am ci ñun cër, yàlla bu ko am suñu njaboot, yàlla bu ko am seen njaboot peccum Yàlla. Fa lillahi alhamdu. Lii daal moom na nekk loo xam ne day sax. Waaw, xam ne daayira bi 15 fan yu nekk ñu fexe am jataay bu mel ni boo xam ne dañuy jël benn thème waxtaan ci. Parce que kat ku nekk taalibe Mawlaa Baye, vraiment war nga ubbeeku ci wàllu xam-xam. Te nag xam-xam moom kenn du ci ubbeeku ci jànguloo ko. Kon nu mel nii moom buñ ci dimbalee, mën nañ ci dimbalante. Bu ko defee ñuy jàngalante, di jël ay thème di ci gëstu, di ci waxtaan, mu nekk di njëriñ ñeel ñun ñëpp. Kon fa lillahi alhamdu, ñu bokk def ñaan ñun ñëpp, jàng Fatiha, salaatul fatihi, ñaan Yàlla ñuy aar, Yàlla aar ñu, ñaan Yàlla defal ñu hidaaya, istiqaama ala siraatal mustaqim. Yàlla mu def njub ci réew mi, def fi jàmm, def fi naataange, def fi mboolem réew jullit yi. Yàlla def ñu dëgg dëgg jullit, dëgg dëgg tijaan, dëgg dëgg taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. حصنت نفسي وأهلي وذريتي. يقال الله لا إله إلا هو الحي القيوم. له ما في السماوات يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده لم يشرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إذا فرغت فانصب. إنا أنزلناه تنزل الملائكة والروح فيها سلام. يا ربنا يا خالق الأرض بين اللهم اغفر لنا الجهل واكشف عنا من البلاء. حرمة اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله